Yes, ma ñëwaat di waxaat si wàllu métier. Métier dafa am solo si doomu aadama. Kuy jàng, nga toll si sixième sax secondaire, commencé orienter sa bopp si lan nga war a doon, ban métier nga war a spécialiste ba pare, looy def nga doo ko dem defi. Ndax boo amul métier, da ngay sonn. Après da ngay bëgg a am liggéey, mais dina la të. Non seulement boo ñëwoon sax tukki dem Europe sax, pour nga gaaw am liggéey day nekk jafe-jafe. Gis nga, liggéey yi yëpp dafa nekk en pénurie, dafa manqué, ñu soxla ay nit ñu ko liggéey. Boo xoolee ay abatteur, am liggéey yooyu ñëpp a ko war a mën, ay boulangerie, carreleur, carrosserie, sa chauffeur d'autocar, chauffeur poids lourd, chef de chantier, chef de cuisine, chef partie. Yooyu ay liggéey yoo xam ne nii da ngay am liggéey foo mënti dem, da ngay liggéey. Bu dee yow sa xel màccul si jàng, bu dee sa xel dafa màcc si jàng, nga dem nag si ay analyse business, analyse financier, yooyu moom ay architecte. Donc métier. Waaw, gis ngeen, liiral leen seen bopp métier yu nga xam ne nii nit ñi dañ koo soxla te gisuñu ku ko liggéey moo fi nekk. Donc donte suñu dëkk yi am nañ problème mu jox nit ñi liggéey, mais aussi nit ñi am nañ problème mu métier. Même bu fekkee tey jii Macky Sall bëgg na jox nit ñi liggéey, day doon problème, parce que industrie bu taxawee te amul ñu ko liggéey, xale yi nanguñu jàng xam-xam. Dañu war a dem jàngi xam-xam te bañ a jiital xaalis. Xaalis nag mënut a ñàkk, parce que des fois da ngay sa condition familiale mën na la permettre nga bëgg a am. Mais bu fekkee noonu la demee, da ngay xool liggéey yi nga xam ne nii mën na la permettre nga gaaw a commencer liggéey, comme lu mel ni ay mécanicien, ay menuisier, ay plombier, ay xeetu liggéey yoo xam ne foo dem da ngay liggéey te day manqué. Mais ça veut pas dire que ne da nga si war a dugg rek pour ut xaalis directement. War nga mën a au moins benn 5 ans, 6 ans boo xam ne da ngay wut xam-xam. Xale yi, jàngi leen métier. Métier mënut a ñàkk si doomu aadama. Salaam salaam. Waaw, man ndaw ñi laay waxal fu mu toll nii. Gis nga, métier yi yëpp ngeen di gis, ay métiers yoo xam ne sont bien payés la: management, direction, ingénieur, recherche de développement, recherche scientifique, fonction juridique, service public, TIC et internet. Surtout TIC et internet, ñu si bëri war nañ ko mën a commencer def. Mais est-ce que ñëpp war nañ mën a def liggéey? Déedéet. Ñun nag suñu dëkk yi dañuy jàng pour jàng rek. Ñi jàngut, ndaw day am métier. Métier dafa am solo si doomu aadama. Même boo réussirul, nga am métier, doo perte. Kon nag yéen ndaw ñi, delluwaat leen ngeen jàngi métier. Boo bëggul jàng, na nga fexe ba am métier. Mais li bon mooy bëggoo jàng, amoo métier, donc tu retrouves à zéro. Kenn du la mën a dimbali, parce que kenn du la mën a utal liggéey.